Aïcha, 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 Ama Baldé. Maa la ko wax. Doomi Falaye jaa ngi noonu.
Dogo.
Ah, doomi Falaye Baldé jaa ngi noonu. Ama Baldé ngi noonu. Maa la ko wax. Ama Baldé, Papa Baldé, Souleymane Baldé, Pathé Baldé. Maa la ko wax. Ah, Ama ngi noonu. Ama Baldé ngi noonu. Doomi Falaye jaa ngi noonu.
Falaye ay bàyyi ba. Ama Baldé.
Maa la ko wax, Abdou Bakhoum.
Yaay doomu Pikine.
Ah, ah. Aïcha, Aïcha, Ama Baldé.
Dogo.
Ah, Pape Sarr.
Fulodi Balde, Balde ma.
Maa la ko wax. Ah, Ama Baldé ngi noonu. Maa la ko wax. Ama Baldé ngi noonu. Doomi Falaye Baldé jaa ngi noonu. Baayam lañ ne le champion des champions, vainqueur des vainqueurs, meilleur lutteur du Sénégal. Maa la ko wax. Ama ngi noonu. Maa la ko wax. Ama Baldé ngi noonu. La ilaha illallah.
Cey Dogo, Dogo nga ni lan?
Aïcha, Ama Baldé.
Coow.
Maa la ko wax. Ku jëmb sa daqaar ba mu saf, ba sapa cararar, yaa koy naan.
Fulodi Balde ma. Ama Baldé.
Ku jëmb sa daqaar ba mu saf, ku jëmb sa daqaar ba mu saf. Ah. Ay waay.
Ay, Ama, yaa yëngal Pikine. Ama, yaa yëngal Pikine. Ama, yaa yëngal Pikine. Ama, yaa yëngal Pikine.
Ama Baldé ngi noonu.
Ama, yaa yëngal Pikine.
Doomi Falaye jaa ngi noonu.
Ama, yaa yëngal Pikine.
Maa la ko wax.
Ama, yaa yëngal Pikine.
Waaw, waaw.
Ama, yaa yëngal Pikine. Ama, yaa yëngal Pikine. Ama, yaa yëngal Pikine. Ama, yaa yëngal Pikine.
Pikine.
Ama, yaa yëngal Pikine.
Maa la ko wax.
Ama, yaa yëngal Pikine.
Pikine, Pikine.
Ama mbër mi, yaa yëngal Pikine.
Maa la ko wax, Ama ngi noonu. Ay waay. Doomi Falaye jaa ngi noonu. Rabin Das, ah. Ah. Ay waay, Rabin. Ah.
Ay, Ama, yaa yëngal Pikine.
Maa la ko wax.
Ama, yaa yëngal Pikine.
Ama Baldé ngi noonu.
Ama, yaa yëngal Pikine.
Maa la ko wax.
Ama, yaa yëngal Pikine.
Doomi Falaye jaa ngi noonu. Ay waay. Maa la ko wax. Maa la ko wax. Lu waral loolu? Maa la ko wax.
Kii mooy Baba Yoo.
Baldé mooy sa baay. Kii mooy Baba Yoo. Falaay sa baay. Ama, Ama, Falaay mooy baayam. Falaay sa baay. Mère Daba mooy sa yaay. Ama. Koko Ama Baldé. Góoru góor yaa man. Jàmbaar ji. Aja. Ama, Ama, Falaay mooy baayam.
Maa la ko wax.
Kii mooy Baba Yoo. Yo Baba Yoo. Ama, Ama, lay mooy baayam.
Maa la ko wax.
Yaay Baba Yoo. Ama, Ama.
Maa la ko wax.
Loolu dëgg la. Dama mbër. Day nuyu mbër. Ñu xam ne mbëray baayam.
Ah, Ama Baldé ngi noonu.
Fall.
Aïcha, Aïcha, Ama Baldé.
Fall.
Maa la ko wax.
Fall. Fall. Fall.
Ah, doomi Falay jaa ngi noonu. Ama Baldé. Maa la ko wax.
Loxo yi ci kaw. Loxo yi ci kaw.
Aïcha, Aïcha.
Loxo yi ci kaw. Loxo yi ci kaw. Loxo yi ci kaw. Loxo yi waay.
Aïcha, Aïcha, Aïcha.
Aïcha.
Ah, Ama Baldé ngi noonu.
Cey. Falay sa baay doo ragal.
Ah, Ama Baldé ngi noonu. Ndeysaan.
Ama yee bi lay bañ a dégg. Ama yee bi lay bañ a dégg. Ama bi lay bañ a dégg. Ama yee bi lay bañ a dégg. Ama yee bi lay bañ a dégg. Ama yee bi lay bañ a dégg. Lay bañ a dégg. Yow loo lay dégg. Yow loo lay dégg.
Maa la ko wax.
Doxal ñu dem. Ama lu yëngu yëngal. Ey yow Ama yaa koy yëngal. Ey kon Ama yaa koy yëngal.
Maa la ko wax. Mario Mbaye borom Goli Goli Events. Aïcha, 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 Aïcha. Maa la ko wax. Aïcha Ama Baldé.
Franc Ndiago se prépare. Franc Ndiago se prépare. Ama mooy tuus bu paree
Prépare. Jëlal sa micro bi. Ku la ko ñamal cere balde, cere bu ànd ak ndawal. Ku la ko ñamal cere balde, ku la ko ñamal cere balde, cere bu ànd ak ndawal. Ku la ko ñamal, ku la ko ñamal cere balde, cere bu ànd ak ndawal. Maa la ko wax. Ama Baldé ngi noonu. Doomi
Ama Baldé ngi noonu Sall
Maa la ko wax, pël bu rafet.
Ba tuus ba jeex mu ñibbi.
Pël bu rafet, maa ngi lay ziar, di la ñaanal Yàlla.
Da kaa donn ndax su feccee chorégraphe bu ko neex, su ko neexee fent lu ko neex, waaye suy tëj day tëj ak gintee.
Day daal di ñibbi.
Day del ñibbi, daal di fàttaliku nit ñi baayam, ndax kuy sa baay ñu ne Fallaye, kama doon ne Fallaye ñu ne Fodé. Loolu nag soo ñibbee wàcc nga, waaye dans 5 minutes ñu xool njaago bi moom lu mu indi, ndax day dem Guinée, ndax day dem Casamance. Waaye ci biir géew bi, diggante Liss Ndiago ak Lac Rose Max, combat bu doy waar.
Jërëjëf Sall. Moom la def ci combat spécial bi.
Maa ngi lay nuyu.
Dox ci diggante Lac Rose ak Liss Ndiago.
Maa ngi lay nuyu. Maa la ko wax. Mon petit-fils